Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Ñu leen di nuyu amee internet Dakar Buzz, di leen dalal jàmm ci suñu chaîne. Tey nag ki ngeen di gis ni di Serigne Mame Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba, président de l'AIS, moo ñu dalal. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom, waxtaan ak moom sax lay wax ci feebar bi lëmbee àdduna bi lay wax di coronavirus bi. Balaa ñuy tàmbale, dañ koy bay moom Serigne Mame Cheikh Mbacké mu nuyoo ko mbokk internet Dakar Buzz, gannaaw bañ la nuyoo ba noppi di la ziar.
Ok, jërëjëf soxna si. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Maa ngi leen nuyu yéen waa Dakar Buzz, di nuyu seen directeur, di nuyu mboolem ña fay liggéeyee, waaye di nuyu seeni téléspectateurs yi leen topp yépp ci internet bi. Di am mbégte ak kontaante ñëwaat ak yéen waxtaan woo xam ne waxtaan wu jara waxtaane la, mbir mu jara waxtaane la, muy ni nga ko junjee léegi, muy feebar bi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi, te muy coronavirus bi nga xam ne Yàlla na ci Yàlla sama borom musal te musal ci àdduna bépp. Kon dana amaan mbégte lool ñëwaat ngeen dalal leen ñu waxtaan ci, incha Allah rek, pour ñaan Yàlla nag waxtaan wi jur njëriñ ci mboolem Sénégal yi ak fu ñu mën a nekk te di ko déglu, te yaakaar nañ njort ne bu soobee Yàlla bu ñu waxtaanee pare dana jur ay njëriñ, incha Allah.
Incha Allah, ñu lay jaajëfal sëriñ bi. D'abord si feebar bi la ñuy njëkk a laaj, ban jàngat nga si am?
Waa kay, jërëjëf soxna si. Feebar bi moom dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek, ndax day feebar boo xam ne tey ñëpp ci lot, mën naa wax ne àdduna bi ñëpp ci lot, muy musiba wala balaa boo xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wàcc. Balaa nag bu ko Yàlla wàccee mën naa jóge ci doomu aadama, loolu loo xam ne ci loxoy doomu aadama lay jóge. Mën naa jóge i tamit ci loo xam ne Yàlla par hasard lay ñëw rek, Yàlla subhanahu wa taala wàcce ko. Waaye lu mu ci mën doon rek natt lay doon, balaa lay doon. Rawat na bu dee épidémie nga xam ne mbas lay doon, ci olof mbas lañ ko wax, waliyaas billahi taala. Kon ñaar yooyu mooy nekk, mooy benn épidémie boo xam ne doomu aadama ñoo koy créé ci seeni loxo, nattu la, wala loo xam ne Yàlla moo koy wàccee mu nekk hasard, loo xam ne Yàlla moo koy jékki-jékki wàcce ko ci kaw, maanaam ci suuf si nga xam ne day wàlle, day dem. Kon ñaar yooyu bu mu ci mën doon ak natt la. Kon doomu aadama li ñu war a njëkk jàngat ci mbir mi rek mooy mu jógee ci doomu aadama, mu jógee ci hasard, lépp ci yam, lu mu ci mën doon day lore. Bu fekkee nee nañ ci doomu aadama, loxoy doomu aadama lay jógee, comme ni ñu koy jiiñantee diggante Amérique ak Chine, ah, nit ñaa ngi ci loru. Bu fekkee ni jógewut ci ñoom, ci Yàlla, ci Yàlla ko wàcc tamit, ba léegi nit ñaa ngi ci loru. Kon li ñu war a yitteel kon ñun doomu aadama yi, en tant que ñun waa Afrique, en tant que ñun waa Sénégal, nan la ñu war a mën a fexe def ba mucc ci kon lii nga xam ne musiba ak balaa la, bañ a nekk ci commentaire boo xam ne dañuy yóbbu ci ñee ko def, ñee ko defut, xeex lañ ci jublu, nangam lañ ci def, lobby yo créé wala nangam ak créé. Loolu di wax ci loolu, nekk ci loolu ba far musiba bi ñëw agsi ca kaw, xamoo noo koy fekkee. Loolu damay wax ne ku yeewu wala ku am xel dëgg du ko def. Tey ji ni ma ko doon misaale démb rek, maa ngi ko misaal ci benn waxtaan, ma ne leen tey ji bu fekkoon ne dafa am da ngaa dëkk ak benn sa voisin, këram di lakk, bi kër gi lakk gis nga ne ab benn noonu moo fa jaar taal kër gi, yow nga dend ak moom kër, ndax da nga fay nekk naan noonu baa ko taal, noonu baa ko taal, ba doo tala fat say bagage wala defar sa kër ba sawar su agsi yow? Boo ko defut sawar mën na agsi yow. Kon li nga njëkk a def mooy taal nañ ko, xam nga ki ko taal, jàppale ko ci mu fay ko ba safara fay bala mu agsi ci yow, moo gën nga taxaw naan noonu baa ko, nañ dem dàqi noonu ba, noonu ba di commentaire ba sawara si ñëw lakk sa kër, wala yaas billahi taala. Kon loolu li ma ci bëgg a jàngat rek mooy mbir mi moo xam loxoy américain, moo xam lu génn Chine la, moo xam lu ñu mën a xeex ci seen diggante ak lu mën doon, mbir mi épidémie la, nit ñaa ngi ci loru. Ñëpp gis nañ àdduna bi kaa yi ni mu baree ak faatu gi ni mu baree ba mu commencé ñëw Sénégal. Kon loolu li ñu war a gëm gëm ko mooy mbir mu réel la, moo xam ci doxoy doomu aadama la jóge, moo xam ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, waaye lu mu ci mënti doon lépp balaa lay doon boo xam Yàlla subhanahu wa taala da koy wàcc. Loolu nag bu amee, li ñu war a njëkk def mooy ñun gëm ne mbir mi musiba la, gëm ne mbir mi nattu la, gëm ne mbir mi mbas la. Nan la ñu war a mën a fexe ba ñun ñu mucc ci waa Sénégal, muccal ci sunu njaboot, muccal sunu réew? Jàpp naa ne foofu la mbir mi war a nekk. Waaye coronavirus moom lu am la, lu réel la, wala yes billahi taala. Toog nag ba mu agsi ci yow ngay doo gëm ne am na loolu, Yàlla na ci Yàlla sa borom musal. Waaye ku xam àdduna bi ni muy dox actuellement nii, ku xam réew yu mag ni mu leen laale ak Afrique ni mu commencé dugg ak Arabie Saoudi, réew yi naar yi fu ne tey ña ngay daw, ña ngay moytu di ko yu bare bare bare. Kon jàpp nañ ne kon lu mel nii nekkatul loo xam ne dañ naan am na wala amul, wala nekkatul loo xam ne dañ naan ay noonu ko def wala nangam ko def. Déedéet, li ci ëpp njëkk am solo mooy nan lañ mën a fexe ba fagaru Ba musiba mi wala épidémie bi du law, muy coronavirus bi. Yaakaar naa loolu la ñu war a njëkk a commencé def xalaat.
Voilà, li nga wax leer na, sëriñ bi. Mu mel ni gis nañ nu mu bëree wër àdduna bi yëpp, di lor ay bakkan yu bëri lool, waaye dafa mel ni Sénégalais yi dañu ko soofantal. Ñu ngi gis sax ñu doon naan duy laal der bu ñu du laal der bu ñu, ba gis nañ tey mu laal der bu ñuul. Loolu tamit yan kàddu nga siy indi?
Waaw kay, gis nga, Sénégalais moom naka jekk dañoo tàmm lu am lu rëy ak lu mu mënti doon rek. Premièrement, ak sebental lañ ci njëkk dugal, wala ñàkk gëm, wala ñàkk doyloo li nga xam ne moom la nit ñi wax. Loolu nag responsable di situé ci ñaar, ndax épidémie bi nga xam am na, nga xam ne ci réew yi naar yi, ci réew yi Chine la njëkkee, commencé la Europe, commencé la fu ne, te ñëpp xam ne lu am la, lu réel la. Dispositif yi nga xam ne état du Sénégal jël na ko ci nangam nangam, naam jël na, am na yu mu ci jël, waaye côté bi nga xam ne moom la ñu waroon a gën a waxtaan ak maanaam sénégalais yi, côté boobu dafa des, côté boobu moo des. Des gi nag moo waral tey ñu bare bari bari wóoluñu état bi. Ñi ngi wax, boo waxee ñi nga xam ne xëy na maanaam seen diggante ak état amuñu dëgg-dëgg politique ga fa nekk, ña ngi koy jàppale neen, ña nga naan jàpp ne maanaam xeexu politique la ci ñenn ñi. Ñi ci des jàpp nañ ne maanaam mbir mi ay naxaate la, naxaate loo xam ne presse bi ñoo koy aggravé, ñooy def nangam, ñooñu tam beneen côté la. Ñi des yóbbu nañ ko ba ci sax wàllu religion, war ne nit ñi dañ leen a bëgg xeex seen diine, dañ leen bëgg a bàyyiloo nangam. Loolu lépp mu ay xeeti gëm-gëm yoo xam ne boo demee ba ci biir da ngay xam ne nit ñi ñi gëm lu mel wala jàpp lu mel noonu ba léegi dañoo réer mbir mi. Réere gi ñu ko réere nag ba tax mënuñu ko gëm, loolu responsabilité day delluwaat, ni ma ko wax rek, ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu santé. Ah, ndax gàcce ngalam président de la République, gis nga bi mbir mi amee jël na ay mesures, woote na première réunion palais, wax ne nañ teg nangam ci xaalis, teg nangam ci xaalis, ndax dañuy bàyyi ba feebar bi dal nit ki ñu doog a dem faji ko wala nangam. Déedéet, prévention moo doon njëkk ji. Prévention ci naka? Prévention du rek nit ñi da nga leen naan raxasu saabu leen, def leen nangam, moytu leen place, moytu leen naan. Déedéet, loolu communication moo ko njëkk jiitu, maanaam fexe ba convaincre nit ñi. Loolu nag dañ koo raté, moo tax tey jii feebar dem na ba dugg biir Sénégal. Ñun ñi nga xam ne dañuy jaxasoo nit ñi ak di jël di nit ñi li ñuy wax, da ngay xam ne nit ñi ba léegi dëgg dëgg gëmaguñ ne mbir mi mi ngi biir Sénégal. Loolu lu ma ko waral, ñàkk leen a jox information ba doy wala ñàkk leen a convaincre ci mbir mi. Loolu nag ministre de la santé bi nga xam moom lañu dénk mbir mi, gis nañ ne da cee xaw a maanaam naïf ci benn côté. Naïveté ba benn côté mooy lan? Li ñu jublu mooy mbir mu mel ni bu amee, nga xam dafa Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dañoo am seeni spécificité, maanaam dañoo am seeni jagoo, am seeni mbir, comme France ni mu ko amee, faneen réew mu ne am ko. Réew mu ne da nga am say gëm-gëm, am say baax-baax, am say aada, am say yu mel ni yu bare bare bare, réew mu ne da ko am. Léegi nag bu fekkee ne ministre de la santé mi nga xam ne moom lañ jox mbir mi, nga xam ne moom moo war a informer nit ñi, moo war a wax nit ñi ba nit ñi gëm ko, mu mel ne ba mu départ ba nii may wax yow nit ñi gëmuñu ko en tant que un ministre. Loolu la ko waral mooy ni mu waroon a jëlee maanaam communication, ni mu ko waroon porter ak yoon yi mu ko waroon a jaare ak na mu waroon def ba doomu aadama yi gëm ko ak ci ñi mu waroon sukkandiku ba jaar ci ñoom, da ko defut. Ndax dafa jékki-jékki rek daal di xëy suba commencé def ay communiqué ci télé ak ci rajo yi. Te loolu li ko waroon njëkk jiitu mooy sensibilisation. Sensibilisation nan la ko waroon defee? Mooy jaar ci porte yi nga xam ne bu jaaree ci ñoom, maanaam nit ñi dana mën a wax nit ñi, nit ñi dana mën a déglu la ñuy wax mooy lan, mën koo gëm. Waaye defu ko. Ndax ñun boo xoolee barki démb rek, imam yi bi nga xam ne maanaam Ligue des imams ak ulama bi nga xam ne imam Dame Ndiaye moo ko jiite, barki démb def na ndaje boo xam ne institut islamique la ko def. Keroog woon association yëpp woon na leen. Ba keroog ñun maanaam déclaration finale bi ñu def ci suuf ga, ñi ngi wax ne ñi ngi tàllal loxo ministre de la santé pour ànd ak moom collaboration. Mais loolu waruñu ko woon def. Ministre de la santé bu fekkee ne ñu am nañ maanaam cellule de communication bu dëgër, xam mbir mu ne nañ ci duggee ak nañ ciy génne. Normalement bi mbir mi ne bërët, ma cellule de communication bu ministre de la santé, comme mbir mi dafa jëm ci wàllu diine, maanaam li ñu naan jaxasoo ci wàllu rassemblement diine yeeg xeet mel noonu, ñu bëgg ko arrêté wala xeet mel noonu, wala boog wax ak askan wi nga xam ne am na leen lu ñu gëm, ndax réew mu Sénégal da am lu ñu gëm nag, te gëm-gëm yooyu kenn mënu ko fi jëlee. Gëm-gëm bu ne doomu aadama bu ne am na, réew mu ne am na lu ñu gëm. Sénégal dañoo gëm diine, gëm seeni kilifa diine. Kon jàpp nañ ne bu fekkoon ne ñoom communication bi nañ ko waroon jaar, jaar nañ fa, kon jàpp nañu heure bi sax ñoom duñ sonn. Waaye defuñu ko, dañoo yem rek seen cellule de communication, xëy suba toog ministère ba wala dem diggante Institut Pasteur ak diggante bi daal di def communication, daal ne Sénégal nañ moytu ko. Bu ko defee nit ñi ba léegi dañoo gëm ne xeex diine da cee nekk. Am na ñu ko gëm, am na ñoo xam dañoo gëm ne politique moo ci nekk, am na ñoo xam dañoo gëm ne dañoo bëgg aaye sunuy rassemblement. Loolu nag la ko waral mooy bu fekkoon ne premièrement ministre de la santé, cellule communication jokkoo nañu ak imam yi, jokkoo nañu porteur de voix yi nga xam ay kilifa diine lañ. Premièrement bi mbir mi ne bërët, lañ njëkkoon a def mooy bala ñoo def benn communication, la ñu waroon def ci suuf mooy ñu yeble ci xalif généraux yi, Premièrement, nga xam ne du nekk rek lu ñuy dégg ci média yi, jékki-jékki benn waay génn fee daan ne waaw, dañoo war a arrêté ndaje diine yi, wala ministre bi jékki-jékki daal di wax fee. Nga xam ne kilifa yi boo leen teelee jiitu ci lu mel noonu, am na ñeneen ñoo xam ne mën nañoo ñëw ci ñoom ne leen kat ñii dañoo bëgg a xeex diine, dañoo bëgg a def nangam. Kon dañoo raté communication bi, moom lay wax. Ministre de la santé dafa raté communication bi, da ko raté complètement. Ndax lu mel nii, lu sérieux nii, maanaam virus bu dol nii ak li muy rey ci àdduna ak li muy def lu mel noonu, nga war a def communication boo xam ne nga ko war a jaar ca fa nga ko war a jaare, ya nga war a jiite nga jiite ko, defoo ko ba heure bi, ba mbir mi dugg biir Sénégal ba léegi nit ñi mënuñu ko gëm. Yaa erreur bu am, am na erreur boo xam ne am na ci départ bi. Départ boobu nag muy erreur bi am, muy commune, maanaam naka la doon gérer communication ak nan la ci war a dugal kilifa yi nga xam ne ay porteurs de voix lañ, moo xam ay association islamique lañ, moo xam ay imam lañ, moo xam ay waaraatekat lañ. Boo demee cellule de communication doo ci gis kenn, kenn doo ko ci gis. Ña ngi ci gis mooy ñu làkk France ak ñu taxaw di dem, te ñooñu population bi dégluñ leen. Ñàkk leen déglu moo tax ba léegi nga gis nit ñi kaas, kenn ku ne wax nan nañ arrêté, nañ def nangam, nañ def nangam. Loolu kon buñ jaaroon fa ñu war a jaar, ministre de la santé bu fekkoon cellule de communication xam ne lii mbir mu jëm ci askan wi la, mbir mu jëm ci ay gëm-gëm la, mbir mu jëm ci ay yoo xam ne ay aada ak cosaan la. Bu ko defee fenn fu ne mu xool nan la fay dugal ay nit ak nan leen mën a wooye bañ toog ñu waxtaan, ñu wan leen mbir mi dëgg-dëgg. Bu dee sëriñ si, ñu wan leen mbir mi dëgg-dëgg, cas bi ni mu demee, wan leen ko ci suuf. Bu dee imaam yi, ñu wan leen ko ci suuf. Bu dee porte de voix, ñu wan leen ko ci suuf, ba ñëpp xam ne lii kat lu réel la. Ñu dugal leen ci cellule communication, pas duñu nekk ñu ay médecin di faj, mais nan lañ mën a sensibiliser nit ñi, nan lañu wax ne communication ba nit ñi gëm ne coronavirus bi am na. Loolu bu ñu ko defoon, jàpp nañ ne nekk Italie sax, maanaam duñ jógee Italie sax di ñëw fii ba mbir mi di am, déedéet du am. Jàpp nañu nekk ci réew mi tamit dana ko gëm gëmin woo xam ne kenn ku ne da nga moytandiku ba wàlle gii mu commencé am ci réew mi du amati. Waaye nag li ma wax rek, ci départ ba lañu raté lépp. Loolu nag ñi ngi ciy woo état du Sénégal, nañ xam spécificité sénégalais yi dëgg-dëgg, ñu xam ko, càmbar ko, jàngat ko, xam ne réew mu ne am nga say gëm-gëm, réew mu ne am nga looy sukkandiku, am na xam. Gis nga tubaab bi, bi fi ñëwee, tubaab bi li tax ñoom damay wax ne saa su ne ñu gën a mel ne ku ñu gën a xam nit doomu aadama yi. Jamonoy peste yàgg na fi am, jamonoy tubaab yi vaccin yi nga fi daan dégg. Am na moment boo xam ne wax nañ ne tubaab yi bëggoon nañoo vacciner sénégalais yi, surtout waa Dakar, Cap Vert gi li ko wër. Bañ demee ba wóor na leen nit ñi nanguwuñ ko ndax wóoluñ tubaab yi, dañoo dem jaar ci kilifa diine yi. Sidi Hadj Malick Sy wax nañ ne dégg nga loolu vaccin boobu mu defoon, ñàkk boobu nga xam ne biñ ñëwee war ko dëgg-dëgg mbir mi ni demee ak danger bi. Sidi Hadj Malick Sy xam ne lii danger la, mbir mu doy waar la, te diine laa dara wala dara, l'islam day sàmmloo nit ki nafsam, sàmmal ko jëmmam, sàmmal ko léppam. Loolu kilifa diine jàng nañ, xam nañ ko baax baax, ndax l'islam dugalul kenn muy rey boppam. Diine sax lum foor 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 ak lum la digal digal yi, bëggu sa bakkan di ci rot, saa su ne dalay may sotti booy génne. Loolu kon si wax nañ Sidi Hadj Malick Sy bi nga xam ne dem na vacciné wu keroog, ñëpp a génn dem vaccin, dem ñàkku ci. Xool tubaab yi, te booba tubaab bi bu la neexoon mën nañu forcer nit ñi wala ñu def nangam, waaye déedéet, dañoo xool ne nit ñi fan lañ leen mën a jaar ba lii ñu ñuy wax ñu gëm ko, ñu jaar foofa. Kon dama jàpp ne yooyu yëpp tubaab bi bàyyi woon nañ ko fi. Sénégal yi bu ñu ci jaaroon, xam ne ministre de la santé xam ne kon mbir mi jaar na ci ay gëm-gëm, nit ñi dañoo gëm nii dañoo war a, ñii dañuy xeex diine, ñi gëm ne ay lobby la, ñi gëm ne politique la, ñi gëm ne nangam, te mbir mi nekk lu réel, ñun xam nañ ko, ñun ñu xam gëstu ko te xam nañ ne mbir mi du ay fo, du ay caaxaan. Coronavirus bi du ay fo, du ay caaxaan, lu réel la, lu am la. Waaye ba léegi sénégalais lambda bi ak ñu ci bare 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 ñi nga xam ne dañuy dellu ci wàllu diine gëmuñu ko ba ni may wax yow ni. Ba ni may wax yow da ngay dégg communication nit ñaa ngi naan loolu. Li ko waral mooy responsabilité lenn ci état ci la bokk, te mi ngi jaar responsabilité mi ngi aju ci ministre de la santé, ndax ni mu waroon a communiquer ak ni mu waroon a wax ak nit ñi dafa jaaru, te yoon woowu mooy fexe ba impliqué imam yi, association islam mu dugal leen ci, chef religieux yi mu dugal leen ci, xool ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, ay intellectuel lañ, mu woo leen ñu def ay lël, ay atelier, donte un jour la wala 3 jours la, ñu tëj leen ci barab, wax leen mbir mi nii la danger, nii la gravité. Ñooñu bu ñu génnee, bu ñu defee communication, faaw population gëm leen, mais defuñu ko ba nii may waxee, defuñu ko. Kon loolu mooy responsabilité bi nga xam ne dafa delluwaat ci état, waaye delluwaat ci ministre de la santé.
Loolu leer na, sëriñ bi. Waaye tamit laata feebar bi di dugg ci réew mi, gisoon nañ nu muy def ci yeneen pays yi. Est-ce que jotul woon ñu jël suñuy matukaay, tëj frontières yi, puisque ku ko fi njëkk a indi français la, ñu toggati beneen keneen ñëwaat duggaat dugg facilement, alors que gis nañ nu muy wëree ci àdduna bi?
Waaw, gis nga te ci maanaam gis nga boo déggee premièrement li ñu commencé wax nan nañ interdit rassemblement religieux yi ak xeet yi mel noonu. Loolu damay wax ne ñi nga xam ne ñi ngi koy wax sax dafa mel ne ñuy xaw a maanaam dal ci kaw sëriñ si, wana boog ne ñoo ko bëggut, ñoo ko deful nangam. Ñooñu sax maanaam boo leen seetee dëgg-dëgg, da ngay xam ne ñii ba léegi comprendre ñu seen réew, comprendre ñu seen i kilifa yi diineem réew, ba léegi comprendre ñu islam. Ndax bu ñu ko comprendre dëgg dëgg dëgg, duñ taxaw sax bay mel ne luy mettre en mal maanaam kilifa diine yi, di wane ne ñoom kat ak diggante état bi da leen ragal wala état bi daa war a def nangam, da leen ñimut. Loolu damay wax ne waxi mbedd la, waxi kasaw kasaw la. Ndax li tax mel na moom mooy premièrement suñ kilifa diine yi ñoom dañ leen a sàmmuloo nit ñi. L'islam da leen sàmmuloo nit ñi, responsabilité nit ñi ak seen wér.
Ndax lislaam day sàmmloo nit ki juróom mbir ci mbir, mooy xelam, nafsoom, mooy bakkanam, naka noonu sàmmal ko maanaam alalam, sàmmal ko deram, sàmmal ko diineem. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na juróom yi Yàlla subhanahu wa ta'ala damaa yónni pour ma sàmmal ko nit ñi. Sëriñ si loolu lañ fi nekkee. Boo gisee réew mi Sénégal amul xeex, maanaam ay kay xam ngeen ne fa am, wala yaasu billahi taala, jàmm mënu fa am. Donc ñu gérer réew mi ba réew mi dal ci jàmm ak salaam, ñooñu kenn gënu leen bëgg jàmm, kenn gën a bëgg leen askan wi, kenn gënu leen ko bëgg. Waaye ñi nga xam ne nag dañuy profité ci mel ni nga xam ne loolu lépp damay wax ne responsable état bi la nag, ndax état bi li may wax rek, bu fekkoon ne communication ba leer nañ ñi, teel nañ ko jiital ci mbir yi, teel a toog def ay délégation, waxuma ministre de la santé kese, waaye ay ñu impliqué ci borom xam-xam yi, impliqué ci nit yi diine yi, impliqué porteur de voix yi, ñooñu dugg ci biir. Ñooñu bu ñuy dem sax ci délégation wax ak kilifa diine yi, ñoom la ñu àndal, ñu nekk nit ñu crédible, ñoo xam xam nañ leen. Loolu boobaa day dana gën a leer ci bopp maanaam nit ñi, waaye dana gën a leer ci bopp kilifa diine yi. Donc kon boobaa yii ñu ragal yépp mën na fi jóge. Donc kon ba pare mbir mi tamit ñu koy tàmbale ca buum nga, ndax nit bala ngay interdit nit ci mbiram moo xam dafa jëm ci wàllu pas-pasam, mais premier da ngay njëkk ay acte. Boo defee acte, nit ki dana ne ah, kii kat comme moomu yëriflee ba pare aay na lu mel ne ah, kon lii muy aay tam war naa nekk lu normal. Moo tax loolu tam communication bu xaw a jaxasoo lay doon, ndax bu fekkee ne état bi am na lu mu yilif, kilifa dina am na lu ñu yilif. État bi li ñu yilif mooy lépp lu aju ay rassemblement yoo xam ne wàllu politique la, ay rassemblement yoo xam ne jëm na ci wàllu àdduna, naka noonu ak école yi ak crèche yi ak ndaje yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu àdduna. Loolu ay manifestation ak xeet mel noonu, loolu état bi moo ko yilif. Lépp loo xam ne dafa jëm ci rassemblement diine, loolu kilifa diine ñoo ko yilif. Léegi nag nit ki bu fekkee ne da nga bëgg a wax ne damaa bëgg aaye nangam, damaa bëgg def nangam, te loolu ba léegi dégguñu état bi wax lu mel noonu. Donc loolu dañu jàpp ne ñi koy wax, li ñu war a njëkk a def mooy état, ñu gis ne état ci jëm boppam taxaw na ne aaye naa, comme ni Macron def, président France. Li mu def mooy dafa njëkk taxaw daal def déclaration, wax ne école tëj na ko, tëj na crèche yi, tëj na lépp, tëj na nangam ak nangam, def na ko nangam nangam nangam. Loolu bu amoon état teel ci jiitu def lu mel noonu, boobaa nit yi diine yi wala boog ñi nga xam ne dañoo gëm dëgg-dëgg diine, nga xam ne ñoom jàpp nañu jukk dañuy xeex diine, boobaa dana ah, lii kat kon lu normal lu am la. Waaye loolu lépp li ma bëgg wax rek, li ko waroon njëkk jiitu nag mooy communication bu leer. Communication bu leer rek moo amut, mu jaar ci ministre de la santé, jaar ci ñoom ñëpp, ndax ni ñuy def nii du maanaam mën nañu indi Sénégal musiba, musiba bu rëy rëy rëy, ndax ba nii may wax ak yow nii, communication bi war a jàll dëgg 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 pour nit ñi gëm ne feebar bi dafa am, ba léegi amagut. Dañuy gis rek ba léegi des fois sax gis nga barki dem li ñuy wax Touba, am na ñu commencé wax ci internet ma fan la amee, nañu wax nit ki, nañu wax loolu lépp ay manque de communication bu jaar yoon la. Loolu lépp war nañ ne loolu sax bañ koy def, yaa ngi ma dégg, ñu impliqué sëriñ si. Comme cas yi am na, nangam am na, ñu ñëw wan sëriñ bi, wan ko bu wér péng, ba bu ñu koy def dañ koy def ci wetu sëriñ bi wala toog ci wetu koo xam ne kuñ xam la ci yoon wi. Ñu toog daan ne ah, ministre bi kat bi mu waxee ne cas yi am na, nangam am na, ah, indil nañ ñu ko, lañ ñu wax, gis nañ ne lii ak lii am na, lii ak lii am na. Bu ko defee communication day nekk ñaar, muy état ak diine, ndax ñaar ñoo ko seq, ñaar ñëpp toogandoo. Bu ñu toogandoo, bu ñu waxtaanee, faw nit ñi danañ gëm ne mbir yi lu réel lu am la. Waaye loolu lépp damay wax ne wàcc yoon wala moo tax mbir bi ba léegi day daanuwaat askan wi, nit ñi ba léegi di sebantal mbir mi, jàpp ne coronavirus amut, jàpp ne ay politique la, jàpp ne ay xeex diine la. Loolu lépp damay wax ne responsabilité boo xam dafa delluwaat ci état, waaye delluwaat ci nag ministre de la santé. Kon nag ñu ngi leen wax ne leen béy wéyagul mbuus, dara wéyagul mbuus, ndax corona bi wala yeesu billahi taala kenn xamul ko fan lay àkk, te commencé naa dugg ci réew mi. Li ñu def mooy nañ dab dabaatal mbiri. Maa ngi woo ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr na jéem a créer cellule communication bu dëgër, mu def plan de com bu dëgër boo xam ne da ciy impliqué ñii ma wax, muy imam yi, sëriñ si, impliqué ci wa porte de voix yi ak waaraatekat yi, ñu jéem leen a woo, recruter leen. Ndax alal ji nga xam ne moom lañ teg, alal ji buñ ko tegee ne dañ koo dajale, te li ñu war a njëkk a def mooy dugal ko ci prévention. Prévention mooy nan lañu fexe ba nit ñi convaincre dem ñi xam ne virus bi am na. Loolu lépp lu mu laaj ci mooy dañ ko ci war a dugal, lépp laaj ci mooy ndax maanaam li ñu wax ne prévenir moo gën faju, moo gën di faju, moo gën guérir di faju. Donc kon loolu buñ ko ci dugalee, def ko ni ñu ko war a def ba nit ñi xam ne kon mbir mu réel la, ñu koy moytandiku, boobaa sax feebar bi mën naa bañ am. Boo gisee réew yu bare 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 yoo xam ne feebar bi dugg ko fa, loolu lañ def, dañ caa impliqué askan wépp, dugal ci ñëpp. Waaye li feek ñi ngi ko yemal ci ministre de la santé, bu dara amee mu daal di génn ci télé bi daal di wax, debale ko yeba débat télévisé yi nga xam ne politiciens yi ñooy toog wala animateurs yi ñooy toog di mel na luy dal ci kaw sëriñ si, naan waaw dañoo war def nangam, dañoo def. Démb rek maa ngi dégg ko naan Fatou Sow Sarr ci TFM, xam nga noonu mu waxee tamit, wax jooju xaw naa ñagas tuuti, mel ne kuy mettre en mal kilifa diine yi, wane ne état bi da leen ragal wala état bi boog la mu war def defu ko, waaye bisa ngi ñëw mbir yi dana ko jël seen loxo. Loolu en tant que intellectuel bu te Fatou Sow Sarr, nga xam ne spécificité Sénégal yi mu war ko xam bu baax, war ko jàngat bu baax, xam Sénégal dal gi ñu am ak li leen may dal gi ak noonu ni mu demee, nga xam ne loolu lépp delluwaat na ci maanaam suñu sëriñ su baax si, delluwaat na ci maanaam pouvoir temporel spirituel ni ñu nekkee Sénégal ak ni ñu àndee ci jàmm ak salaam di dund. Nga xam ne loolu tax na réew mi am calme, réew mi am ak dal, nit ñi ñu yar leen ba dañuy déglu kilifa diine yi. Damaa jàpp ne intellectuel yu mel noonu war dañuy gën a gëstu lu mel noonu, ba bu ñuy wax di ñu xam bu baax a baax nan la ñuy waxee ak nan la ñuy àddoo. Waaye jékki-jékki toog ci télé rek daal di commencé naan waaw, mbir yi sax dana changé ndax dañoo war dem ba état bi mooy jël boppam, bu jëlee nangam kenn mënu ci dara. Loolu damay wax ne xëy na ku xamul dëgg-dëgg Sénégal nan lay doxee, ku xamul dëgg-dëgg diine ji nan la mel Sénégal, ku xamul dëgg-dëgg taalibe yi, moo xam murit wala xaadir wala tijaan wala laayeen, nan nañ toppee seeni sëriñ. Waaye loolu état bi nga xam ne ñoo yor état xam nañ ko, tubaab yi sax xam nañ lu mel noonu. Donc kon yow en tant que bu nekk intellectuel war nga xam bu baax a baax ni ngay àddoo ak ni ngay waxee. Waaye toog ci télé rek bëgg woon maa ko wax, maa ko sañ wax, maa ko def nangam, loolu du ay wax te fajul mbir mi. Damay wax ne ci départ bi la mbir mi di amee. Départ bu fekkoon ne état li ñu war a def def nañ ko, maanaam impliqué ñi ñu ci war a impliqué, waxtaan ak ñoom bu baax a baax ba mbir mi keneen, boobaa sax ñoom duñ porter voix di wax, boobaa ñun ñoo leen waxal, nit ñoo leen waxal ne leen ah, mbir mi kat nii la. Ndax musiba moom ñëpp xam nañ musiba balaa yàgg na fi wàcc, peste yàgg na fi am, loolu lépp yàgg na fi am. Waaye ñàkk nag li ma la wax jaar ko ci yoonu moo waral lépp am, soxna si.
Loolu leer na, sëriñ bi. Est-ce que mën naa xam sa position si lu ñeel toxal yenn xew-xewu diine yi ngir jël suñuy matukaay rek si feebar bi nga xam ne mi ngi si réew mi?
Non, xam nga l'islam dafa wax ne laa darar wala diraar. L'islam loolu digle mooy nit ki wërtu loru waaye wërtu lor kenn. Loolu lépp l'islam da koo jàngale. L'islam wax naa la léegi ne la yan sansam Yàlla da ko wàcce pour mu nekk bonheur ci doomu aadama yi, jëlal leen ci ak maanaam lépp loo xam ne day fitnaal nit wala def nit bakkanam ñàkk ca. Loolu l'islam da koo jàng, da ko jax. Gis nga kilifa diine yi jàng nañ loolu, xam nañ ko wér wér péng, xam nañ ko wér. Loolu heure bu ñu demee ba àgg ca, nga xam ne àgg nañ ci waxtu woo xam ne dañuy wóor ne mbir mi kat mi ngi wàlle wàlle boo xam ne ñëpp xam nañ ne nii la mel, boobaa kenn du ko wax kenn, nit ñi ñoo koy jëlal seen bopp seen bopp. Te boobaa kilifa yi li ñu war a def nañ ko def. Interdit mbir, kenn mënut a taxaw ne interdit mënut a am. Déedéet, ah kay mën na am, parce que heure bu ñu demee ba wóor nañu ne mbir mi àgg na degré boo xam ne waliyaasu billahi taala kenn ku dawut mucc, kenn ku dawut doo mucc, boobaa dañuy wóor ne sëriñ si ñoo njëkk a taxaw wala kilifa diine ñoo njëkk a taxaw daan ne ah, mbir mi kat nañ dakkal mbir, nañ dakkal mbir mi. Te loolu sax buñ gisee barki démb déclaration bi nga xam sëñ Bass Abdou Khadre def na ko, macha Allah tabarakallah, ci turu sëñ Muntaxa, mi ngi jox ay signe. Boo gis sëñ Muntaxa barki démb tamit bi mu waxee ne nañ ko may, dëgg la sax xëy na daa tombé, waaye nañ ko may tuuti ba mu gën a dallu, loolu lépp ay signe la. Donc nag bu ñu demee ba mbir mi ñu wóor nañu lii lu réel la, ndax barki démb seetaan naa TFM, maa ngi ko doon seetaan jàkkaarloo bi, médecin bi ñu woot, médecin bi doon wax li mu wax ba léegi, ñoom ñoo gën a sukk, ñoom ñoo gën a wóor ci médecin yi ci ñuy jël ay information. Moom ba ci biir waxam kenn déggu fenn foo xam ne wax na ne ah, dañoo war a dakkal interdit wala nangam. Nee na moom la wax leer na kilifa yi ñu ngi ci waxtaan. Donc kilifa yi bu ñu waxtaanee ak kilifa diine yi, suñu xalif généraux yi, jàpp naa ne bu ñu waxtaanee ba àggal mbir ma, bu fekkee ne jar na ñu dakkal interdit, boobaa bu ñu ko waxee kilifa yi dañu koy def, ndax boobaa lu ñu waxtaan la pare. Kon mbir mi jërto indi polémique wala complication boo xam ne ñi nekk ci rajo yi wala télé yi ñoo koy bëgg di wax ngir bëgg kenn xamul lan lañ jublu. Waaye mbir mi àggut foofu. Mbir mi fi mu àgg mooy bu ñu demee ba wóor na état bi ak kilifa diine waxtaan nañ, ñu wóor na maanaam wàlla gi àgg na foo xam ne kenn mëntu ko dakkal lu dul nit ñi toog seen biir kër, boobaa dañ koy def. Loolu moom ala kulli xaal dañ koy def, ndax l'islam li mu digle mooy kenn mëntu loru. Jaamu Yàlla gu la Yàlla digal bu bëggul sa bakkan rot, bëggul sa bakkan lu dul jihaad. Jihaad, jihaad moom bu demoon ba am nga xam ne wóor nañu dañ ñoo jekk noonu yi bëgg ñoo faagal, bëgg jël suñu diine ci ñun, boobaa moom da ngay joxe sa bakkan. Waaye lu dul loolu nag l'islam dala digal laa yukallifu llaahu nafsan illaa la nga ca man nga ciy def. Kon nag ndaje yi ak xeeti mel noonu yëpp ay xeeti jaamu Yàlla la, waaye nekkul loo xam ne farata la. Buñ demoon ba wóor nañu mbir mi fii la àgg, boobaa kilifa yi dana waxtaan, te bu ñu waxtaanee, bu ñu joxee ndigal, ñëpp dañ ko wéyee. Kon jërut benn polémique bu rëy bi nga xam ne am na ko. Waxtaan la laaj rek, bu ñu waxtaanee insha Allahu rabbi, bu ñu demee ba yor ko fi jël, dañ ko fi daal jële.
Dañ ko def. Naka nga gisee aussi acte bu si Serigne Mountakha def, Serigne Bass annoncé ko ne ngir xeex feebar bi fas yéene see joxe 200 millions yëpp si ngir xeex fi rek biree feebar di coronavirus bi?
Loolu acte bu rafet la. Serigne Mountakha loolu mu def, nga xam njëkk a génne 200 millions joxe ko, premier joxe la, joxe bu njëkk la rek. Waaye nañ ñaan Yàlla rek mbir mi yam fi, ndax tamit kenn ñaanul Yàlla nii commencé ni ñu ko commencé dégg Sénégal, rawat na Touba gee ñuy wax. Waaye alhamdulilah, médecin yi ñuy dalal xeli nit ñi, ndax médecin bi doon wax démb ci télé bi, wax dëgg Yàlla li mu wax dalal na xelu nit ñu bare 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 bare. Mbir mi des fois faaw ñu ànd ceeg tey, ndax tiitalaate gu ëpp gi wala gan nga gu ëpp gi tamit baaxut. Ba gan nga dëgg la, doomu aadama daa war a moytandiku, ab jullit daa war a moytandiku, ndax ñaara fi nekk sabab, nit ki daa war a topp asbaab yi. Mi ngi mel ne rek nga ne gëm naa Yàlla waaye du ma liggéey, damay toog rek lu may fekk fekk. Xam nga loolu moom moo gëm naa Yàlla, damay toog fii virus fekk sama bi, ñoom ñaar ñoo yem, wala yees billahi taala. Ndax boo xëyut suba liggéey mënoo am alal. Naka noonu boo toogee tamit ne du ma fegu, damaa gëm Yàlla, virus bi dala fekk, wala yees billahi taala, la ma lay def ma def la ko. Kon ni nga gëmee ne gëm nga Yàlla, waaye nag Yàlla muy wërsëg, waaye faaw nga dugg dem liggéey, noonu nga war a gëmee ne feebar bi tamit Yàlla moo ko wàcce. Ah, boo jugul fagaru mën naa ñëw wàcc sa kaw, dal sa kaw. Kon nag li ñuy ñaan Yàlla rek, feebar bi Yàlla na fi yem. Waaye Sëriñ Muntaxa acte bi mu def mooy joxe 200 millions yooyu, loolu acte bu rafet la. Loolu yaakaar naa moom la ñëpp def insha Allah ci kàttan Yàlla, ndax ubbi na bunt boo xam ne ñëpp ñu war a def insha Allah dana ci ñëwaat def ci, xam ne waruñu ko bàyyi ak état kese, waaye état ñun ñoo ko war a soññale ci état pour mu gën a taxaw, pour nan lañ mën a fexe ba maanaam jël ay moyens, ay jumtukaay yoo xam ne danañ fexe ba feebar bi du law. Te ñàkk law gi nag mooy ñu fexe ba gëmloo nit ñi feebar bi am na, waaye fexe ba communication bu jàll. Loolu bu ñu ko defee, jàpp nañ ne boobaa feebar bi dana fi dakk.
Dana fi dakk. Balaa ma laa bàyyi, sëriñ bi, lan ngay ñaax rek ne askan wi nga xam ne buñ ko defee dinañu mën a mucc si feebar bi? Gis nañ bañ koy door annoncé sax dawali woon nañ masque yeeg gel antiseptique yi. Jamono ji mu mel ni dañoo nuñ ko jëlee woon bu njëkk bañ koy door annoncé premier cas bi ak rigueur bi fu mu toll nii dafa wàccaat bu baax.
Jërëjëf. Li ñuy waxaat askan di ko dénkaan rek mooy ñu gëm ne, ñu ngi leen wax ne nañ gëm ne feebar bi lu am la. Yes billahi taala. Ni nga gëmee ne bopp day metti, nit kiy soj, noonu la feebar bi amee, wala yes billahi taala. Nattu la, balaa la, mbas la, yàgg naa am ci àdduna. Sàggan nag di sàggan naan gëmuma ko, defuma ko nangam, ba mbir mi wala yes bi la agsi ci yow wala agsi ak njaboot, loolu boobaa day fekk bay wéy na mbuus. Yàlla na ci Yàlla sama borom musal. Kon li ngeen dénk mooy ñu gën a fagaru, gën a fegu, gën a gëm ne wala yes billahi taala doomu aadama daa war di muccal boppam, daa war di muccal boppam ci côté bu mënti doon. Ndax Yàlla sunu borom wax na ko ci Alxuraan karim: yéen ñi gëm Yàlla, xoddiku leen bala nga ne lakkal, xudu xidrakum. Loolu Yàlla bu mu ko wax ci Alxuraan di ko wax saxaaba yi, booba xeex moo amoon, jihaad amoon. Yàlla di leen wax ne ah, bu leen wax rek gëm naa Yàlla toog rek daal di bàyyi ni ko noonu, déedéet, wut leen seen i arme ngeen waajal ko bu baax a baax a baax, wut lu leen fekk ba nga xam noonu duñu leen bett. Comme nag lii coronavirus bi tey jii mooy noon bi gën a rëy, wala yes billahi taala, moo xam ci loxo doomu aadama lu jóge, moo xam hasard la, lu ñu mën doon, noonu la boo xam mi ngi tiim suñ kaw bopp yi. Donc la ñu war nag mooy fegu gi, mooy kenn ku ne li nga xam ne moom la wàllu waa kër docteur digle, moom la waa santé digle ci wàllu fegu, ci wàllu maanaam prévention yi, loolu kenn ku ne ko respecté. Set, di raxasee loxo fa toll, naka noonu di bu fekkee ne yaa ngi tisóoli nga dumoyu, loolu lislaam ko njëkk digle bu yàgg, booy ëbbali nga ub sa gimiñ, yaa ngi may dégg. Naka noonu nga gëm yow sa bopp de xam ne feebar bi heure bu nekkee ci yow, wala boog nga gis ne mi ngi ci nit, ngeen laabirante waxtaan, wala boog nit ki jëm bopp gëm Yàlla. Rawat na loolu sax maa ngi koy dénk suñu mbokk yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Nañ gëm Yàlla, gëm ne Yàlla ne feebar bi Yàlla moo ko wàcc suñu Borom subhanahu wa ta'ala te mën na ko, da koy fajaat. Donc kon ñu fexe ba gëm Yàlla gi mooy bu nekk ci yow bul tiit, bul ragal, ndax mi ngi koy faj. Sénégal ñu ngi commencé faj kaay. Donc kon boo ci àndee gëm Yàlla, dana tax doo ko wàll kenn, dana tax yow tamit nga garder sa bopp ba doo wàll keneen. Loolu nag bu ñu ko defee, Yàlla mën nañu dimbali ba feebar wala yees bi la tax mën na fi jóge. Bu ko defee nag, bañ a topp tamit ñi nga xam ne dañoo nekk ay réseaux sociaux yi di wax, moo xam ñoo xam ne dañuy jékki-jékki xaacu daal ne mbir mënu fi am, mënu fi def nangam, wala boog di joxe yenn ay yoo xam ne dañ la koy jox ay dog ak xeet yu mel noonu. Yooyu yëpp dëgg la, ñaan lu baax la, waaye nag ndimbal na ci fekk loxol borom. Ndimbal na ci fekk loxol borom mooy bu ñu waxee ñaan gi Sëñ Tuubaa ko joxe, defal ñaan gi, waaye teewul tamit na nga wuti kër docteur. Sëñ Suhaybu Mbàkke mi nga xam ne mooy doomi Sëñ Tuubaa, ñëpp gis nañ téere boobu mu defoon, Xurratu Ayni, indi na ci ay ñaan, indi ay salaatu, indi na ci lépp. Waaye bi mu agsee ci wàllu médecine tamit da cee indi ay reen, indi ci ay xas, indi ci loo xam ne lépp loo xam ne nit bu ko defee loolu dana ko mën a faj, Sëñ Suhaybu da ko ci andi. Waaye bu ko neexoon mën naa yem ci salaatu ala nabi wala yem ci ñaani kese, waaye Xurratu Ayni koo jàng ci fekk lu mel noonu. Kon nag ñoom dañu woon aw yoon nañu ñaan da nga ko def, waaye nag da nga fàggandiku. Da nga fàggandiku mooy bi nga defee ñaan yi pare nag, ñëwal nag dem ci asbaab yi, mooy boo war raxasu raxasul, boo waree feggu fegul, boo waree def nangam def ko, loolu mooy tax nga mucc. Waaye boo ko defu tamit, yees billahi taala, lu xew tamit xamal ne yaa gaañ sa bopp. Te jullin Yàlla waxoon na leen wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen sànn seen bopp ci ay toroxtaang ak i musiba. Donc nag kon loolu la ñuy dénk nit ñi, woowaat leen nañ gën a dal, nañ gën a gëm Yàlla, waaye nañ gën a ànd ak fagaru, nañ gën a ànd ak wegu, nañ gën a ànd ak moytu. Loolu daal jàpp nañ mu ko def, Yàlla su mën nañu dimbali ba feebar bi, yees billahi taala, mën na fee jóge. Te loolu lay ñaan Yàlla na fi Yàlla sama borom jële feebar bi, Yàlla jële ko fi ci àdduna bépp. Loolu lay ñaan, ndax tey julli yi foo dem ña nga fa, foo dem Sénégal yaa nga fa. Bu fi jógee rek Yàlla mën nañu dimbali ba lépp luñ bëgg ñu am ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sëriñ bi.
Jërëjëf, maa ngi leen di jërëjëfal bu baax yéen waa Dakar Buzz. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Allahumma salli ala Muhammadin Sayyidul